Ngëneel, sama teraanga gu mag, jox naa la ko ba mu doy yow Rasulullah.
Sallallahu
Alaaj Pape.
Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara.
Billahi.
Wa mislu xattu lam yura wa lam yura fi siyami. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara.
Billahi.
Wa mislu xattu lam yura wa lam yura fi thiyami. Ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna wal joodu musri diyami.
Ndeysaan.
Borom Tuuba.
Dégg nga fi mu daanale Cheikhul Khadim.
Wallaahi.
Nee na wal joodu tab ga. Tabu Rasulullah.
Tabu Rasulullah.
Musri xeet Waame, xam nga waame mooy taw buy sotti ko.
sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu muy sotti ko, baykat yi kontaan. Nee na ni Seydina Muhammad tabee, tabam nga xeet na waame. Sëñ Mamour ni bàyyi Sëriñ Fàllu sa aji nee na woo moom Rasulullah akmalul wara, moo gën a mat ci mbindeef yi. Nit ku mat sëkk, insaanal kaamil. Te boo ko xoolee ne sans défaut, bët yi sewul, sewul ni bëti sinuwaa moom Rasulullah. Bët yi dafa rëy, dooni taaru na waaye gémmiñ ga, dooni rafet na waaye daa gàtt, dooni rafet na waaye bopp ba, dooni rafet na waaye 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 amul ci Rasulullah. Seexul Xadim nee na moo gën a mat ci mbindeef yi. Ñu ne ko Ahmadu, ndax mbind ma rek? Mu ni xalxan ci mbind, waaye mu ca de waxul xan ak jikko. Am na koo xam ne da nga koy dégg di ko xam, waaye boo jaxasoo moom da nga koy bëgg, ndax baaxam nga ak jikko. Yenn saa yi ngay jugé nit fekk xamuloo ko. Boo ko jegee di nga ne ko baal ma de, ndax nii nga mel. Mooy Rasulullah. La mbind may rafet, jikko jaa ko dàq moom Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon sunu cofeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a doole.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Am nañu mbégte, ziar naa la, namm naa la.
Jërëjëf yaa Oustaz. Ñun de bu doon suñu sago sax, li ci des yëpp dag ñu koy conférence, ndax yaa fi gën a neex thème ci télé bi. Te sa thème moom ngay développé depuis toujours. Fii ba 30 ans, fii ba ay at, kenn du doyal ci thème. Te moom benn thème rek la am. Benn thème rek la am. Émission am yëpp, xam nga ñun sax buñ dee émission, ni may defee yeewu leen bokkul ak ni may defee déclic, bokkul ak ni may defee wëndeelu, bokkul ak ni may defee invité d'honneur, muy coono. Waaye moom benn thème rek, benn thème rek. Yaa noppalu te ci li nga ne nag mooy dëgg.
Dëgg dëgg.
Waaye xam naa ñun bu ñu demee ba retraite rek.
Ay.
Waaye nag alaaj Pape, xam nga ne ni nga koy dundee moom yonent Ni nga koy dundee, ni nga koy dundee, lu ma waxtaanee moom, lu ma waxtaan ci moom, yiw gu ma ci am, yéen ñi ciy concentré wu di am mbégte ci moom, yéen a ma ci ëppale.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Ndax seen cofeel ci Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa xamoo ku la raw ci mbëgg cofeel la la rawee. Cofeel dafa doy.
Waaw, mbëggeel bu sincère rek.
Mbëggeel bu sincère dafa am isqu, am xaraam, am huyaam, am wajdu, am mawadda, am sabbu, am xobbu. Benn bokkul ak sa morom.
Dëgg la de.
Benn bokkul ak sa morom.
Da ngay xool gëm-gëm rek, xeer rek boo ko foree foog ni mën na doon gàllaaj. Boo ko gëmee sax, da ngay am impression ni sa soxla yëpp xeer bee ko faj.
Waaw, rawatina koo xam ne bi minute bu jot, seconde bu jot, kersa bu jot, yaa nga ca moom.
mooy gën gi mbindeef. Dëgg la.
Xam nga lu ma ko mujjee wax bi ma koy way? Dama ni ko xëlëbta ala xalbi fa sirtu muharraran bi fadlika qad asbaxtu fi naasi sayida. Dama ni ko dominé nga sama xol, xëlëbta ala xalbi, not nga sama xol yow Rasulullah.
Sallallahu alayhi
Sama xol yaa ko dominé. Xam nga man lu tax du ma souffrir?
Macha Allah.
Xam nga lu tax dara méttiwul? Déena ba sama lom daxoon day jor bi su ma ko tegee fii dama nelaw naa. Billaahi, mu Rasulullahi tax. Ma ne ko xëlëbta ala xalbi, dominé nga sama xol, sama xol bi yaa ko dominé. Ba nga ko dominé not ko, fa surtout mu xararan ci laa mujjee nga goreel ma, ma set yow Rasulullah.
Macha Allah.
Waaye bi fadlika, ci sa ngëneel, ci sa ngëneel yow Sidina Muhammad, xat asbaxtu sax laa nekkee financé ci nit ñi sayyidaa di sang, ndax ba ma ne ma jàkk xam ne bëgguma ko du Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alay pap, dégg nga li ma bi ma demee jàkkaarloog moom te Madinatul Munawwara, ma ne ko salaamun ala maswaaka yaa sayyidal wara, salaamun ala maswaaka yaa sayyidal wara. Ci sa saxuwaay bii nga xam ni, sa tëraay bii nga xam ne ndam kese la. Abu Jahl, ndax xam nga fi mu tëdd? Xamoo ko? Ndax di nga ko lijjanti? Wala dina mu xiira nag Xaaris ibn Nadr mi ko bañoon nag, Waa ña ko bañoon, ndax yaa ngi toog pour xalaat fu ñu tëdd? Ndax di nga leen xalaat? Ndax di nga leen lijjanti? Moom nag yaa ngi koy lijjanti. Te ñooña la bokkal jamono. Waaye xamuñu ko. Moo tax tëraayam ba ndam kese la moom Rasulullah.
Macha Allah.
Jigéen ñaa ngay sara xolle, góor ñaa ngay jooy. Boo fa demee borom barrière or boobu, nga xam ne foofu lay dekkee rambu jaam ñi. Kenn du Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Mu ngoog, ñu gërëm la bu baax Oustaz Pape Hann. 11h15 mooy doog a jot. Ñu ngi xaarandi nag Cheikh Thierno Ndiaye ca kanam tuuti dina ñëw. Bu ko defee mu dem ak ñun ci dernière partie Yeewu Leen bi, parce que ñaari partie la. Yeewu Leen plus bi ca kanam moom lañ ciy àndal. Xanaa rek ànd ak Bessel ci li nga xam ne ni moo di carnet de voyage bi. Tey nga ñuy yóbbu boori Bunkiling.
Waaw, Bunkiling la ñuy dem. Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, dañuy dem fi nga xamante ne moom mooy Bunkiling, ñu daal di découvrir nag plat traditionnel bi nga xamante ne sama mbokk joolaa yi bëgg nañ ko lool. Nañ ko dem seetaan daal di dellu siwaat.
Ayca.
Restez là, les frérots.
Mooy togga bañoo fobu fiite fu, waaye lu mu laaj da ngay togga, da ngay def foofu yàpp, nga def ci soble, nga def ci supame, li nga am rek, li nga am nga def ci géej, boo ko amee ay patans, ay jaxato, da ngay def foofu.
Maa ngi tudd Sarata Sonko, maa ngi dëkk Bunkiling. Lii soxna si di togg moom la ñuy wax fiitëf. Fiitëfu doon na togg cosaan ci biir Casamance fii, surtout Bunkiling. Fiitëfu sunu maam moom la ñu xam, buñ koy togg di ko faral di lekk doo gis ku feebar. Sunu maam yi dem nañu ba daan am ay ati at doo dégg ku naan sibiru naa wala feebar naa.
Voilà, lekk la boo xamante ni yaa ngi ko jëlee Bunkiling, mu ngi nuru ak suppu kànja.
Wala cu.
Cu, ok.
Waaw, genre boobu.
Fiitëf.
Fiitëf, waaw.
Fiitëf, waaw. Mos nga ko fi indi?
Mus naa, non.
Da ngay naax léegi.
Non, xam nga ku nekk.
Ñëw na del waaw.
Mais déedéet, du ma ko nangu.
Boo ci polémique rek lu rëy loo xamante ni di nga.
maa ci Wuy ma, maa ci polémique ak yow ba mu neex, parce que maa tukki, yow tukki woon fii nga toog tey damay defante ak yow. Ah waaw, xool, non, indi wu ma ko, xaar leen ne def leen ndànk rek.
Waaw, waxal.
Waa kay, waa da ngeen di def ndànk.
Borom mbaama xam mbaamam.
Jeex na tàkk.
Explique.
Waaw, donc bi ma indi woon ak bii bokkul, parce que foo dem ci joolaay dafa am nuñ koy toggee, bokkul ak keneen nu mu koy toggee.
Ah d'accord.
Est-ce que comprendre nga li ma.
Kon moo tax dañu jàppoon ni même fiitëf bi la.
Waa kay.
Bi beneen fiitëf la.
Waaw, bi beneen fiitëf la, bokkul ak niñ koy toggee.
Donc Bunkiling bokk bo Bunkiling ni ñuy toggee fiitëf.
Bokkul.
Bokkul ak fi nga ñu wonoon ni ñu ngi fiitëf.
Nu ñuy toggee fiitëf tamit. Bu la neexee ma indilaat la ko.
Non, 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 c'est pas grave, je te crois.
Voilà, donc gis ngeen ko ni.
Man ngay fekk ci kër ga tey doo añ. Tey man ngay fekk ci kër gi doo añ. Yow Pape Cheikh du añ.
kii mënul ma ko Dañu xamante moo tax.
Bu baax.
Mënul ma ko dara.
Te ñu yàgg tamit. Geerandoo lu ne. Kon Pape Cheikh, comme ni nga ko gisee rek, ñoom plat boobu dafa nekk plat boo xam ne ni dañ ko bëgg lool, parce que dañu ne plat boo xam ne boo koy faral di lekk ay feebar yu bët bari yu sew sewaan yoo xam ne ni duñ la ci du la dal. Diwtiir nag ku ko xam tamit ñëpp presque ñun Dakar sama genre gi dañ ko xamee rek daal di koy togg pare ci. Mais boo jëlee tey li nga xamante ne moom mooy doomu diwtiir yi nga dëbb ko ba pare, dafay am benn genre ñax boo xam ne da ciy génn. Des fois da ngay dem si dëkku kaw yi bu ñuy tabax si seen tabaxum ban bi, damay laal jéena ba tuuti, dañ ko ciy defaale pour mu changer couleur bi, mu nekk couleur bu rafet. Waaye doomu tiir bi tamit boo ko tojee dafa am benn huile boo xam ne dafay xaw a nuroo comme diwlinu gerte, graine bi, voilà, bu ci nekk. Voilà, mooy des fois waa dañ koy yëy. Buñ ko tojee nag, maire yi dañ koy faral di def huile. Buñ ko defee huile ba pare, huile bi da ngay gis doomu Casamance liir yi moom lañ leen di maasee. Dafay daal di gën a defaraat sa yaram, defar sa forme, day tax tamit sa yaram du bàyyeeku, du lax. Voilà, dafa nekk huile boo xam ne dafa baax trop ci yaram, mais dañ koy faral tamit di defalee li nga xamante ne moom mooy karaw, wala bu ñuy defar seeni saabu yi ñu def ko ci. Donc mu nekk plat boo xam ne plat bu am importance ci ñoom la. Soo demee moom lañ lay toggal daal di la koy teralee. Mu nekk nag plat bu neex. Pape Cheikh, loolu lañ leen indiloon tey.
Voilà, donc mu ngi tudd fiitëf.
Waaw.
Ça a l'air bon de toute façon.
Ku ci mën a dem Casamance ñu toggal la ko, wala boo amee mbokk yu fi ne mën koo togg, parce que léegi plat yu bëri dañ koy togg ci biir kër yi ah.
Am na boo xam ne dañ Effectivement, am na boo xam ne dañ koy booleeg tigadege.
koy disponible na. Waaw.
Bii nii am na ñoo xam ne ñoom seen bos day am tigadege.
Man am na bu ma lekk boo xamante ñànkatang beeg yëpp la ñuy boolee ndoo.
Comme ceebu jën.
Crevette beeg, waaw, dañ ko togg comme Comme ceebu jën, waaw.
Waaw, comme ceebu jën. Effectivement, boobu tamit moo tax ma ne la dafa bari façon.
Voilà. Mais C'est trop bon.
voilà.
Loolu moom lekk naa ko. Ceebu diwtiir.
Waaw, dafa bari façon.
Mën nga togg. Ma waroon wax quelle question ki le benn.
Non, du ma ko wax.
Tontu waayo.
Bàyyi ma wax ko sama xel.
Barke Yàlla, mënoo tontu. Non, mënoo tontu ak yow Sophie.
Mu ngoog, jërëjëf Adja Bessel. 11h24 mooy doog a jot, ñu ngi waaj tàggoo, bàyyi leen ak Cheikh Thierno Ndiaye mu gunge leen ba ca kanam. Yoor yoor bi àjjuma yi moo leen di gunge ci télévision Futurs Médias ci Yeewu Leen Plus bi. Defe naa sujet yëpp jàll na. Li ci des rek mooy jàllale anniversaire yi, message yi nga xam ne ni ñoo ngi koy jot, mu jóge ci ñëpp, ndax partie la boo xamante ni yéen lañu ko réservel. Su fekkee bëgg ngeen souhaiter un bon anniversaire aux natifs de ce jour, seeni mbokk ak seen ay xarit. Je pense que ci ndimbalu équipe yi ci ginnaaw, bu ñu paree ñu njëkkee ak photo bi ñuy njëkk a jot di Ngone Ndiaye borom Paris. On lui souhaite un bon anniversaire, c'est de la part de toute la famille Ndiaye et Gueye. Bon anniversaire à Maïmouna Tall depuis Italie, c'est de la part de Serigne Cheikh Ibra Fall qui lui souhaite beaucoup de bonheur. Joyeux anniversaire à Dieyna mu maman Aïcha depuis France. Dieyna, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Joyeux anniversaire à Aïcha Koli, je te souhaite une très longue vie, santé, réussite et pleine de bonheur de la part de Kumba. Joyeux anniversaire à Maman Soda Ngom bëgg Fàllu, xaritu Baye Cheikh, de la part de Madame Sy Ndeye Codou Diop, sa fille et de Naza Diop ak toute la famille. C'est de la part aussi de Yaf Fanta Sanokho Sénélec Vincent, mu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Joyeux anniversaire à Bigué depuis Grand Dakar, c'est de la part de tout GFM. À Bigué, waaw, kii sama rakk la, Bigué Diaw. Tey la anniversaire am, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. C'est de la part de Mami Diaw. Mami Diaw mbokk ndeyu Khady Diémé ca dëkk bu ñu naan Hollande. Donc Bigué sunu rakk la, ci kër gi la bokk, ndax xaritu Médoune la, xaritu waa SSP, waa GFM. Man particulièrement suma rakk la, taalibe Serigne Fallou la. Alors Bigué, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire de la part de toute sa famille. Loo dund doyul, Diaw Fara. Joyeux anniversaire à Daba Diouf, taalibe Serigne Saliou bi. Je te souhaite un bon anniversaire, dundal wéral. C'est de la part de ta mère Taoura Diallo depuis Pout. Joyeux anniversaire à Abi Diagne bu Soleil Levant. Abi Diagne, Soleil Levant, taalibe Serigne Fallou Mbacké. Abi, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Joyeux anniversaire à notre maman Khady Seck, on te souhaite beaucoup de bonheur. Joyeux anniversaire à Collé Lay. Ah, Collé, tey la anniversaire am. Collé sama Collé, Collé sama xol. Ay yow Collé ngi di Collé double V, Collé doomu Absa Dieng, Collé sama Collé, très adorable. Artiste bu mag la, yéen a ngi koy gis ci série yi, muy xale bu am talent. Alors Collé, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, loo dund doyul lay maxtaar. Happy birthday. Joyeux anniversaire à Eva Camara de la part de tous ses amis ak toute la famille Camara depuis Sébikotane, terminus 68. Joyeux anniversaire à mon petit frère Mambake Gueye, Ndiambek Mar Khassim ak Seynabou, de la part de Ngane Gueye ak toute la famille Gueye. Joyeux anniversaire à ma fille chérie Marème Bouna Lay Mbaye, on lui souhaite beaucoup de bonheur, c'est une petite princesse. Joyeux anniversaire à Marème Prera de la part de Djibi. Bon anniversaire, la reine du 19 mars, Zeyna Bia Sarr, de la part de ta cousine Marie Gonel Sarr depuis Nouakchott. Joyeux anniversaire à Adja Fatou Mbaye Sakho de la part de Aïda Sakho Diop et de ses enfants. Bon anniversaire à Paco Talibé Serigne Abdou Karim de la part de Eva. Joyeux anniversaire à Amadou Messi, grand âge, sagesse, my boy, de la part de maman.
Ah, ça c'est mon neveu. Maam Fama la yaayam tudd, fii lay liggéeyee ci télévision, enfin ci Groupe Futurs Médias, mu ngi ci site bi. Voilà, Maam Fama baana baana, man Maam Fama Mbeng laa koy woowee. Su ma ko nee Maam Fama Mbeng, mu ne ma sant ma Mbeng, ma ne ko déet, am naa rakk ju nekk Maroc, Maam Fama Mbeng la tudd. Donc man lu similaire rek dama koy similariser.
Simulation.
Voilà. Donc Messito, c'est notre bébé à nous. Tata Dieynaba, tonton Pape Cheikh, tous tes tontons et papa et tata yi fi nekk, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, nga màgg te fekkee. Donc de la part de Mame Fama, sa maman. Joyeux anniversaire à Madame Fall, la maman des jumeaux, sama lébu bi, longue vie. Ah déet, kii dama ciy taxaw seetlu nag. Eh kii dama bëggoon père, xanaa di nga ñu may quelques minutes, anniversaire jabaru Modou Fall la, ñoo ñu souhaité ko, wala da nga bëgg ñu dagg émission bi? Kii nag mooy jabaru Modou Fall. Modou Fall Oustaz bu rédaction, Modou Fall journaliste. Modou Fall mi ci grand mbubb yu cëkk yi, grand mbubb yu gàtt la jël Fall fan yi, mooy Fall daanaan de. Man dama bëgg ñu jox ko Info Matin, man dama bëgg Info Matin ñu teggi fa Faty Dieng, teggi fa Astou Mbène, jox ko Modou Fall.
Kon mu Man nag sama xarit la.
pour voir. Après dañoo nar a am problème quoi.
Léegi ma ne ko xoolal jabar ji nu mu yiwee rek ak Modou Fall nu mu.
Non, Modou Fall, Modou Fall kàccoor la.
Ay waa ji.
Modou Fall kàccoor la, mais nit ku baax la, xaritu ñëpp la. Modou Fall journaliste la fii ci Télévision Futurs Médias, vous le voyez souvent ak équipe yu Info Matin. Tey nag soxnaam si di madame Fall, mooy yaayu Cheikh yi, li bu mag la. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér de la part de jëkkëram yi mu fi am ak chéréem yi nekk ci Télévision Futurs Médias yëpp. Voilà, ak njëkkeem yi. Donc ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, madame Fall. Moom ku baax la, waaye jëkkëram de, ah waaye noonu la nag. Ñu nuroo mënuñu ànd, il faut qu'il y ait l'eau et le feu. Voilà, je sais pas.
Nee nañ ko, exiger nañ ko tey ne ko da nga koy jox bouquet de fleurs.
Waaw.
Jox ko parure en or.
Waaw.
Pare na jox ko 10 mètres bazin.
Waaye ndaw wax ju bëri. C'est-à-dire le temps nga koy expliquer lii nga war a def, dina la expliquer beneen débat boo xam ne da nga ciy mujj génn. Da ngay mujj tayal. Donc Modou Fall qui souhaite donc un bon anniversaire à sa dame, yaayu seex yi, madame Fall, gudd fan ak wér te yàlla bàyyi leen ngeen ànd ba ca kanam ak kanam. Joyeux anniversaire ñii di ma woo te may liggéey, booy wuyuwul ñu la ñu ne wuyu woo, bàyyi leen ma liggéey ak sama sago, man du ma serveur vocal. Ah waaye dafa mujjee metti ah quand même. Bon anniversaire à après Modou Fall, ku ci topp sax man lii dama bëgg a seey sax.
Réer nga.
Te maa dem Congo.
Brazzaville.
Ndey Añ, jërëjëf Abdoulaye, yow boo fi nekkul woon mu ñaaw, yaa ma gënal Pape Samba Thiam mi nga xam ne du ma gindi. Voilà, donc Adja Ndeye Agne, Agne Tamboura, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire, di ko ñaanal gudd fan ak wér de la part de Adja Mareetu Agne. Ah, Mareetu Agne suñu yaay la, mooy yaayu Astu Mbay, Astu Mbay borom Suisse, mbokk ndeyu Madeleine Mado Diaw. Donc de la part de Adja Agne ak Adja Ndeye Ada Agne ak toute la famille Agne El Fenki, Adja Fatou Doucouré ak tous ses enfants. Donc ñooy ñaanal Adja Ndeye Agne. Adja Ndeye Agne nag yaay la ci Astu Mbay, Astu Mbay suma jigéen, Astu Mbay xaritu Mado ci dëkk bu ñu naan Suisse. C'est de la part de toute la famille Agne. Donc ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér de la part de Adja Mareetu Agne. Joyeux anniversaire à de la part de Aïda Sène. Voilà, Aïda Sène de la part de toute la famille. Aïda Sène moom mu ngi France. Voilà, c'est de la part de Oustaz.
Doomu Adja Kiné ñi ngi suñu jigéen ca Jidda.
Ah.
Waaw, suñu jarbaat la, ñu ngi koy ñaanal gudd fan.
Micro bi Oustaz, Oustaz kenn déggu la, yaa ngi koy ñaanal lu baax.
Adja Aïda dañu wax joyeux anniversaire, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér.
Amin, amin.
Yaayam suñu jigéen la ca Jidda, Adja Kiné ñing.
Adja Kiné ñing.
Adja Kiné ñing mu baax mi. Aïda nag ma nga France. Ñaanal ko yàlla defal ko jàmm. Di ko ñaanal gudd fan ci darajay Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam. On va finir cette émission ndokkeel rek nabiyen yi ma xam, ajot Dada Mbuub, Dada Gutenberg, moom sama seexu màkk la, ajot Dada nabiyen bu mag la, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di nuyu tamit Fatou, ñun ñu gën ko xam ci turu Cupuru bu Gore. Xam nga moom la ñu dénk Ablaye Balde.
Ah, Cukuru.
Oui, Cupuru moom la ñu dénk Ablaye Balde bu yàggul rek. Cupuru sama jigéen la, Cupuru Cuppuru bu France.
Moom la, Cuppuru.
Bu Gorée.
Wallaay moom la.
Hôtel chez Tata Mado.
Ju wax nga dëgg.
Cuppuru.
Ah, Cuppuru.
Moom la ñu dénk Ablaye Baldé.
Eh, loolu depuis kañ?
Oui, depuis temps yële.
Yëgu ma ko woon.
Depuis temps yële. Donc Cuppuru, on t'embrasse très fort. Moom tam nabiyeen la, ah. Oui. Moom nabiyeen la. Am na ñoo xam ne bi ma leen yóbboo Màkka tase nañ fa. Oui, nabiyeen bu mag la, nabiyeen bu mag la. Demoon na umra ji. Oui, demoon na umra ji. Donc Cuppuru moom itam ci nabiyeen yi laa ko boole. Ñu ngi koy souhaiter un très bon vendredi, di ko ziar bu baax, di ko ndokkeel. Ñu jàll ci tàggatoo bi 11h34, bàyyi leen ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Thierno Ndiaye. Juste remercier Mado Marc pour cette belle tenue. Alors je rappelle que bu fekkee da ngeen bëgg style bu ñu allié traditionnel, moderne, pagne tissé, regardez la tenue, elle est trop belle. Modèle yëpp mu ngi disponible ci Instagram bu Mado Marc, ou bien je vous donne un numéro de téléphone boo xamante ni di ngeen ci mën a am modèle yu Mado Marc. Alors je cherche, je cherche et je trouve. Donc Mado Marc mu ngi nekk Liberté 6 extension, 77 789 64 64, 77 789 64 64. Bu fekkee da ngeen bëgg ci costume africain yi, n'hésitez surtout pas. Voilà, finition et puis c'est très beau ak une petite touche de pagne tissé chez Mado Marc, 77 789 64 64. Donc merci aux équipes de Mado Marc. Diarra maa ngi koy nuyu ci Liberté 6 extension. Mamour, ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam naa rendez-vous ak yow àjjuma bale di ñëw.
Incha allahu taala. Baye Cheikh, xanaa rek di jaajëfal bu baax ñi doon topp jotaay bi, rawatina waa parcelle bi ma jugee, Serigne Saliou Diouf ak Bàcci Mbow, waa taxaw daara. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ci ñëw rek ci ki ma habillé tey, jox ma dàll yi, muy Ali Cordonnier, nekk ca Golf Sud. Numéro bi nekk ci 77 032 27 60, 77 032 27 60. Ali Cordonnier ma nga ca Golf Sud. Ki ma jox yére bi di Fawzeyni Couture, nekk fële ca Thiès, moom colonel Samb. Wax dëgg yàlla day sonn lool ngir ma jot ci yére bi, ndax Thiès sori na, soriwul, waaye dinay jaayante balaa àjjuma jot ma jot ci yére bi. Macha allah, di ko jaajëfal bu baax. Numéro bi nekk ci 77 792 99 50, 77 792 99 50. Ba àjjuma jàmm, incha allah.
Incha allah. Adja ñaatam.
Waaw Baye Cheikh, maa ngi lay gërëm di la sant, di gërëm ñu ñu bokkaloon plateau bi, di nuyu également téléspectateurs yi, di remercier bu baax a baax Génération Couture. Ñi ngi nekk Wakam, tali américain, nekk ci wetu marché bi. Ñi ngi ci 77 038 30 72. Ñoo ma habillé tey, di anticiper rek anniversaire u Momo Novita, sama waa ji. Maa ngi lay souhaiter un bon anniversaire de la part de toute la famille. Merci à toi et merci à toute l'équipe. Bye.
Sa nuyoo ba moom clinique ba nangu ko.
Nangu naa ko.
Nangu sa nuyoo.
Nangu naa ko. Clinique ba moom lu ma leen mayaat.
Wàññi ñu yokkal la jar.
Ay Pape Cheikh.
Nangu na.
Adja.
Day geer geeram geer sa geeraal sa geer. Bàyyi Cheikh.
Nuyoo clinique ba nangu ko.
Clinique ba naa ko nuyu, bu ma leen daan nuyu naa nangu nuyoo.
Non mais franchement, je te jure, je t'aime trop.
Non mais da nga leen di nuyu, foog ñu dañ lay wàññi nga dem ñu yokkal la. Nangu sa nuyoo. Da ngay xool clinique bi ñuy concurrence nga nuyu leen, nuyu waa Madeleine. Clinique Madeleine ñu baax lañu.
Bàyyi ma nuyu waa Dalal Jàmm kon.
Très bien, Dalal Jàmm sax ñu baax.
Dalal Jàmm laay nuyu, ñu baax ñaa nga fa.
Borom xam-xam yëpp Dalal Jàmm la. Docteur Amadou Gaye.
Professeur Makumba Gaye.
Professeur Amadou Gaye nag moo gën a garaaw sama Kumba.
Makumba Gaye.
Parce que ñu garaaw ñëpp la ñu dajale yóbbu leen ñuy fajee Dalal Jàmm. Seen plateau médical. Eh bilaay nag kafuma. Maa fa dem wisit.
Dëgg la.
Set wecc.
Feebar na ma fi.
Dëgg la.
Jógee fii Dakar Maa ngi jógee fii 2 heures.
Wallaay de du caaxaan. Set wecc.
Xam nga nag ban heure la ma àgg Dalal Jàmm? 6 heures ci ngoon. Te dama àgg ba Géejawaay réer. Waaye bi ma yeggee rëccuwuma ko.
Dëgg la.
Ndax foofu comme méridien président.
Non, dëgg la.
Ba pare borom xam-xam ñi gën a professionnel ci médecine Dalal Jàmm la ñuy liggéeyee.
Non, accueil bi accueil bi seen sañse, seen ay solu.
Non, dëgg la.
Non, accueil bi da ngay ñeme.
Yow kii mu ngi am malade àjjuma bële muy tàggatoo nuyu waa clinique ba dem ñu jox ko facture bu rëy, ma ne ko nangu sa kii te nuyu beneen hôpital. Waa Dalal Jàmm, yàlla na nu gudd fan.
Amiin.
Ñoo téye suñu ndey ji di ko toppatoo ba mu baax. Yow tamit loo def ci moom yàlla boo ko rëccu.
Amiin,
Nii la doom day tontul ndeyam. Ne la watoo ndax sa yaay. Waa Dalal Jàmm, les meilleurs soigneurs du Sénégal, ñu ngi Dalal Jàmm.
Non mais c'est vrai hein, ce qu'il dit.
Fleur yi laa bëgg a
Wax xare yi du ma wax lu ñaaw, du ma dépassé kenn, waaye dinaa wax itam ba ñuy xam li ma bëgg a wax.
Di nga wax tamit.
Dalal Jàmm, ñu ngi leen di gërëm.
Maître Wade mi ko initié woon, ñu ngi koy gërëm. Di gërëm tamit docteur Amadou Gaye mi nekk Dalal Jàmm.
Docteur Sall, waa
Sall ku baax la, c'est un bon soigneur.
Madame Camara. Voilà, ñun ñëpp.
Voilà, donc ñu ngi gërëm bu baax waa Dalal Jàmm.
Ñu nuyu waa Dalal Jàmm.
Ñu ngi tàggatoo, Dalal Jàmm rek la ñu toll. Waaw, mun nga yegg si. Waaw, na la sa doom ji may nga toog, sa sët la sax, ndax sama doom la.
Micro bi.
Sa sët la.
Micro bi, micro bi.
Sa sët la. Xale bi sa sët la, sama doom la, papa. Sama doom la. Adja Dieynaba, yow it ñu ngi lay gërëm bu baax.
Bul yóbbu yëf yi.
Di la, ah waaw, Besel, waaw, kon d'accord, waaw, ok. Xam nga rek man damay jifi jàppaa jëf, damay puluf ci sama bopp. Ajot Besel, ñu ngi lay gërëm. Yow demal ak sa grand mbubu bu gàtt bii moom du grand mbubu Nigéria bi, grand mbubu Bawle la. Neen dafa toilette noonu yow.
Kon nag jërëjëf Pape Cheikh, mbégteeg bànneex la ñu amoon rek ànd ak yow ci plateau bi. Waaye di jaajëfal rek kooku di Mado Diaw, moom moo ma boole ak tey ki nga xamante ne moom moo ma habillé, muy Dossa. Numéro téléphone bi di 77 719 96 52. Kon moom it Dossa, maa ngi koy jaajëfal lu bëri bëri ci tenue bi. Waaye merci beaucoup à Mado, parce que moom moo tax mu habillé ma, Pape Cheikh.
Mado dafa baax.
Torop. Waaye def nga ségrégation de.
Ci laan?
Munoon nga ma mayaale benn pinceau sax de, même bu ma munul am poudre.
Parce que bi may dem, Mado jox na ma 1000 ne ma yokkal ci paas bi.
Dëgg la.
Ah, léegi ku la joxul yow, ku la yokkalul paas?
Loolu la laa lay jox, dama am lu ma ko jëndee.
Amoo loo ko jëndee?
Aw ma ko.
Ah, xanaa fii nga koy waxee. Waaye toi et moi, on se connaît.
Waaye Baye Cheikh, boo defalee Mado, defal nga ñëpp nag.
Ma ne Tee ngeen cee génn.
Bàyyi arrêteel.
Génn leen ci, waaw, man moom xamante ne. Adja Dieynaba, ñu ngi lay gërëm yow tamit bu baax.
Un plaisir donc partager ak yéen plateau bi. Nee naa Yeewu Leen bouffée de, voilà, bouffée de fraîcheur la pour ñun ñëpp, di dalal suñu ay xel. Donc suñu liggéeyul lekk, suñu deful Yeewu Leen rek, day am lu manqué ci ñun. Donc vraiment un plaisir de vous retrouver. Xam nga nag suñu émission Libidor bu ñu waroon def, Pape Cheikh, kii nga xamante ni moom mooy waa Maruna, ñoom ñoo waroon habillé donc famille nekk ci plateau bi yëpp. Mais affaire bi nu mu demee ak waa Jumbo yi nga xam ne ñoom ñoo ñu rek sponsorisé, moo tax nag mujjul antu. Moo tax tey mooy sol tenue bi tey pour donc Yeewu Leen. Maruna, merci à toi. Donc ñoom ñi ngi ci HLM Grand Médine numéro 158. Mun ngeen leen woo kon ci 77 650 07 97. Tey ñu jàppale la ci pagne tissé bi.
Ouais, c'est très beau.
Donc fii lañ ko defaree.
La tenue, elle est belle, ak pagne tissé bi, Ça fait très sénégalais.
voilà, il faut voilà. Et puis la tenue est très fraîche, donc du attirer chaleur. Donc merci à Marona pour tenue bi. Et puis comme ce donc slogan, soyons donc élégants, c'est très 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 important. Donc Pape Cheikh, merci. On se retrouve inchallah Samedi.
Samedi, dimanche.
Samedi pour Sama Kër.
Ouais.
Dimanche pour Libidor. Mais aussi À la radio le journal le week-end.
et pour à la radio le journal. et Toute la semaine à Et sur ta chaîne YouTube.
Sur DSB Imo. Voilà, justement.
Et vendredi prochain, près de moi.
Non, Voilà, non, toujours près de, parce que tu m'as promis de venir prendre le café donc à la maison.
Non, je viendrai, Inch'Allah.
Juste peut-être Pape Cheikh, une toute petite précision. C'est-à-dire que li ñuy liggéey yëpp si wàllu immobilier au niveau de GFM mooy priorité. Léegi suñu paree liggéey GFM ba pare, dañuy dem continuer information immobilière donc ci dsbimo.sn. Donc mu nekk site d'information donc Site d'information boo xamante ni c'est 100% immobilier.
Moom tam am na comme yéen. M Pro. Concurrence.
Duñu laal leneen lu dul immobilier ak foncier. Donc pour aider sénégalais yi pour ñu mën a kon daal di am les bonnes informations immobilières et foncières. Loolu nag gannaaw seen émission Sama Kër lay rek daal di doon. Donc mu nekk l'information en continu. Donc ñun ñëpp ñu jàpp ci rek.
C'est bien.
Voilà, comme ça mu ñu kiliki kon daal di bari rek, Sénégal dégg jàmm.
Voilà, donc c'est bien.
Waa Dalal Jàmm, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waa Dalal Jàmm, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Donc merci Adja Dieynaba. Je salue et j'encourage des jeunes yoo xamante ni itam ñu ngi dox ci média, ubbi télé digital tuddee ko CNM. Voilà, donc ñoom sama ay doom lañu, sama ay rakk lañu, may ma leen di jàppale. Ñoom it ay xale yu am avenir ci wàllu média. Donc CNM, Challenge New Media, on salue toutes les équipes qui sont là-bas di góorgóorlu di joxe ay contenu. Donc ñu ngi leen di nuyu. Sotti ci ak def ci la lépp rek ngir gunge sénégalais yi, moo xam téléspectateur wala sax internaute. Loolu mooy firnde encore ni réew mi Mu ngi gën di développer, même si yenn saa yi jumtukaayu xarala yu bees yi, on a tendance à penser que yu bon rek ci ne. Dafa fekk ni yu bon yi ñooy ëpp bruit, mais yaa yi ci baax moo ëpp te bruit yi bëriwul. Voilà, da nga koy méngaleeg rek bërigo bu def ak bërigo bu deful. Bërigo bu deful dara, xam nga, day bëri bruit, mais bërigo yu def yaa ngi ci digital bi, bërigo yu fees dell ñu ngi ci internet bi, bërigo yu fees dell ñu ngi ci dëkk bi ne dégg tey def yu baax. Donc ñoom ñu ngi leen di encourager ci seeni liggéey ak yeneen ndaw yi nekk ci dëkk bi nga xam ni ñoom ya ñuy def yooyu laa tuddee des trains qui arrivent à l'heure, n'est-ce pas? Voilà. Sophie, yow it ñu ngi lay gërëm bu baax, ba lundi bu soobee Yàlla.
D'accord Baye Cheikh, merci beaucoup, ba lundi incha Allah. Kontaan doon rek ànd ak yéen ci plateau bu tay bi, di remercier rek waa Jumbo ñi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi ànd ak ñun fii ci suñu biir waañ, remercier rek ñi ñu doon seetaan, di leen jox rendez-vous lundi incha Allah ci beneen recette. Baye Cheikh, di remercier rek Rama madame Diop mi nga xamante ne ni moo ma jox tenue bu rafet bi, ma nga fële ci cité Gàddaay. 77 895 50 36 mooy numéro bi. Moom nag day def coiffure, day ñaw, day jaay ay tissus. Bu ngeen fa demee nag, lépp lu ngeen soxla rek incha Allah di ngeen ko fa am. Baye Cheikh, merci beaucoup, à lundi incha Allah.
Voilà, donc di gërëm aussi Adja Vessel, Adja mu Serigne Fallou. Adja Vessel nit ku baax, taalibe Serigne Fallou la. Moom itam mooy accompagner souvent Sophie ci bagaasu waañ yi. Adja Vessel, nga ni koy souhaiter joyeux anniversaire. Comme yéen pàcceer toog na heure am baa ngi dem, yéen rusu leen loolu. Yéen comme amu leen kersa, yéen comme amu leen kersa, yéen comme yéen respecté wu leen mag ñi. Pàcceer mii toog mag la, mën la jur, Alaaji la ca Makka, Seex la ca Nimzaat.
Mais moom man sëriñam la Moom man sëriñam la, te bu ma ko ñaanee daf may may, te moom xam na fa may waxee.
yow nga ci da ngay toog ci ci heure am. Noo nekkee sëriñam?
Ah, laaj ko.
Yaa ngi dugal paa bi de.
Laaj ko, ma ne ko moom moo ngi nii toog kay, laaj ko. Voilà, damay souhaiter rek kooku di sama maam di Malick Omar Bayel Sow joyeux anniversaire. Mbeɗa ñaganoma juutde balɗe, cellal e selli reede Malick Omar Bayel Sow, joom leɗɗe, joom lekki, yo Allah junnuma balɗe. Omo ɗo, omo Dakar ɗo.
Ah, ko heure ko Pathier. Voilà.
Waaw, Pape Thier may na ma loolu.
Oustaz Pape Hann, ñu ngi lay gërëm. Waa Pape, dama bëggoon Oustaz Pape Hann tàggo. Dafa def accident tey, def choc bu métti, oto bi yàqu tey ci suba bi muy liggéey si, moom Oustaz Pape.
Te yow loo doon jooy? Yow loo doon jooy?
Waa nga ni ndog boo gis yiw suñu borom. Waaw, sant Yàlla.
Te yow loo doon jooy?
Oto ba laa jooy rek, ndax biñ ma ko annoncé Pathier damaa jooy. Xale yi foog ni Oustaz Pape Hann laay jooy ndax dafa gaañoog yooyu wala daf ci am problème, mais man jooy ma ko, moom oto bi laa jooy. Jërëjëf yaa Oustaz, ba ngoon incha Allah.
Defal la jàmm.
Amin, amin.
Ñaan Yàlla def may ñu fekk aljuma ji di ñëw.
Amin, amin.
Ma jox la rendez-vous rek bu 16h30 jotee.
Incha Allah.
Ci émission bu mag boobu di siira. Nu waxtaane Sidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah Diallo.
Amin, amin. Nafisa sama doom la, mooy jabaru Badi Badou Ndiaye. Ñu dem waa kon doy na. Apulaay, maa ngi leen di gërëm ak équipe yi ñu àndaloon. Man je reviens demain. Voilà, demain soir, samedi, je serai avec vous en deuxième partie de soirée, vers les coups de 21h. Je vous proposerai une soirée spéciale, surprise. À demain.